Information.
Allez-y.
Cheikh Bara Ndiaye, il paraît dañ ko arrêté quoi, section de recherche, je sais pas.
Cheikh Bara Ndiaye.
Waaw.
L'honorable député.
Oui.
Ah bon, alors kon c'est ça justement, Cheikh.
Mën nga passer l'information.
Boo ci mënee ñëw mu gën a yaatoo. Alors voilà, mu ngi nii. Kon l'information dont je vous donne justement mooy que ni Diomaye Faye a envoyé à la section de recherche de m'arrêter à l'Assemblée nationale, une violation flagrante de la loi. Diomaye Faye ak Cheikh Diba, je ferai face. Kon mu ngi noonu. En tout cas jàppale ni Cheikh Bara moom moo ko xamle, nee na le président Diomaye moo yable ci boppam pour ñu daal di koy arrêté. Alors Cheikh wala Mountaga, ku ci réagir?
Moo tee nga Bara Ndiaye moo neex. Xam nga li may wax. On est tey dans un pays, xam nga, de maanaam on est dans un pays boo xamante ni tey d'un régime boo xam ne le président de la République dañ koo fal. Mu ànd ak ay nit, mais nit ñooñu noonu la ñuy def yëpp, c'est inédit. Cheikh Bara Ndiaye, ku ko xam-xam ne tey déjà 15e législature bi, li tax mu nekk tey benn échec, nekk tey benn rëccu pour tous les Sénégalais, mooy genre Cheikh Bara Ndiaye yi. Garabu, je n'ai rien contre ñiy def, ñiy jaay garab, parce que ñooñu yàgg a kii ba nii, mais quelqu'un boo xam ne il n'a jamais dit la vérité, nga yaakaar ne kii président Diomaye am na jotam? Parce que la loi, elle est là. Tey la gendarmerie, mais dafa am benn rôle bien déterminé. Te ñooñu du ñu xaar président di leen woo naan leen def leen seen liggéey. Duñu sax jégg président, duñ ko gis. Parce que ca la ñu war a nekk, la ñu war a nekk. Moom lii, c'est des tentatives de manipulation. Moo tax man maa ngi ñaan le président de la République, lu mu gën a gaawee, bu même conseil constitutionnel bu joxee décision ba pare, na dissoudre assemblée, parce que lii du assemblée, lii moo géttu xar yi ma romb fee ñooyam.
Ah non, non, tout sauf ça.
Non, mais man maa ko wax.
Ah non, tout sauf ça.
Non, dama ne ma non, xam nga ta kii aji, yow xam nga ma.
Ah, je te connais bien.
Xam nga ne man j'ai pas froid au dos.
Ah ouais?
Du ma tooñ nag, du ma yare di ku ma kii ma, mais dama ne il faut appeler un chat un chat. Lii ma gis ci assemblée bi nii, yenn député yi di ko doxi ga, moo géttu xar bi ma romb léegi ñoo yem.
Alors mais yëgal gi ñu waroon a yëgal Ousmane Sonko formation nouveau gouvernement bi, noo ko gisee? Mu jàpp mu ñoo def Pastef sans Pastef.
Waaw, xam nga, waaw, moom laay expliquer léegi. Dama ne dañ koo jox primature, mu am lu ci sooxe. Président woo ko parce que moom moo ko joxoon confiance. Confiance boobu jeex parce que tey ni mu bëggee mu doxee lay ko réew mi doxul. Mais tey ci Tabaski la ñu ne. Ousmane Sonko waroon na rus Sénégalais yi. Ousmane Sonko waroon na yërëm Sénégalais yi. Yow ñu jox la Sénégal pendant 2 ans. Puusoo paasoo. En tant que premier ministre, tu peux même pas tey jéem a fexe nan ngay fësalee tey la vision du président de la République, lu dul di ko xaxar, lu dul di ko xas, lu dul tey di ko wax doo des mots menaçants. Yow ak say ñoñ, kenn respecté wul président ndax Ousmane Sonko.
Jéeme na de.
Waaw, léegi kooku nga bëgg yow tey ñu jëlee la foofu noonu, léegi nga bëgg ñu waa dina consulter. Il veut se rattraper, il n'a qu'à aller. Te kaay ma wax la benn affaire. Gis nga, bu deful attention, réew mi ci boppam ñoo koy wan ginnaaw.
Ah bon?
Si, parce que mënuñu la jox dara nga def ci lu la neex, nit ñi toog ak seen naqar, nga war a prendre du recul, yow xoolaat sa bopp, xoolaat tey nan ngay, sur quel pied danser, ngay ñëw di gën a yokk xar mi karaw, parce que il est comme ça. Moom ñu koy tudd la bëgg Ousmane Sonko, mais nit bu ñu lay tudd, c'est bien, mais nañ la tudd ci lu baax.
Mais en politique, il faut qu'on parle de toi aussi bien qu'en mal, loolu la Wade waxoon.
Waaw, mais xam nga Ablaye Wade, ba mu koy wax, dafa am logique bu mu ko waxee, mais waxewu ko ci logique bii. Ablaye Wade tey, bu fekkoon Ousmane Sonko dafa nekk ci gouvernement Ablaye Wade, du ko dàq rek yam ci. Parce que man au moins am na lu ma fekkee ci dundu Ablaye Wade te gis naa nu muy doxee. Il est très démocrate nag. Waaye dafa am yoo xamante nii tey, wala yenn esprit yoo xamante nii tey, Ablaye Wade du ko nangu, parce que Ablaye Wade, c'est un homme de droit. C'est un homme de droit. Démocratie sénégalais bu ñu koy wax, Ablaye Wade dañ ko ciy tudd. Moo tax ñu tudd Parti démocratique sénégalais. Il a été l'ancien tey doyen de la faculté de droit. Kooku munul nekk ci dëkk nga nekk fa violer une loi, accéder à l'assemblée di fa toog. Bu doon Ablaye doot ko defati.
Merci Mountaga. Alors Cheikh, comme actualité moo def quand même, il faut qu'on en parle sur l'affaire Cheikh Bara Ndiaye. Loolu lañ ko topp, bu dee xam nga dara wala bokk justement sa jàngat ci li xew nii nii.
Waaw, liñ ci mën a jàpp daal mooy que ne Cheikh Bara daal jàpp nañ ko section de recherche, ñoo ñëw jël si ko. Biñ ko jëlsee, moom nee na Cheikh Diba ak ki nga xamante ne moom mooy le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Ñoom ñoo sooke li ni mel.
Ñoom la ko jiiñ ba toog.
Waaw, léegi pourquoi mu wax Cheikh Diba? Parce que dama gisoon sànq mu mel ni petite altercation entre Cheikh Thierno Alassane Sall, ki nga xamante ne moom mooy notre dame la juriste kii bu APR. Gisoon naa leen ñuy xaaw a wax, mais du loolu, mais Waaw, quand il dit Cheikh Diba, mooy que ne ku moom xar bi nga bàyyi buum bi, parce que bul fàtte ne moo fi def ay révélation barki démb, mu ne banque bi lee nga xamante ne mooy Ecobank, Cheikh Diba dafa am 100 milliards yoo xamante ne peut-être pour luubal la, loo xamante ne dinañ ko dénoncer.
Tall Sall.
Léegi nag bu fekkee nag Cheikh Diba compte personnel am la 100 milliards nekk, lan moo ci wuti turu Diomaye? Est-ce que waroon na tudd maanaam dans cette arrestation le nom, wala mu ciy mentionné turu maanaam Bassirou Diomaye Diakhar Faye? Et puis gisuma benn journaliste, à l'occurrence gis naa Akhenaton mu bind, ñu jàpp ne forfaiture la, dañ ko tooñ parce que dafa am levée immunité parlementaire. Beneen bi, gis naa Farimar mu wax ne Cheikh Bara arrêté, il était témoin des faits. Léegi lan moo tax léegi Cheikh Bara enquête amagul mu tudd Cheikh Diba? Est-ce que xamul ne li mu wax ci émission bi nga xamante ne moom la defoon barki démb ci diwaanu Walfadjri, bu toogee consciemment, parce que nit ki moom lañ waxoon rek bi ñuy testé ñi yoom, bi ñu ne ana ki yoom rek, ki yoom dafa jékki ne maa ngi, ñu ne ko kaay, parce que nit moom bu dee mbir daa nekk ci yow, buñ ne anamu rek day feeñ ci yow. Lan moo tax mu mentionné si turu Cheikh Diba? Léegi na fexe nag bu fekkee loolu lañ koy woowe, parce que il a mentionné le nom de Cheikh Diba. Bu fekkee Cheikh Diba li ma waxal Cheikh Diba ci 100 milliards yi, loolu lañ koy wooyee, na fexe ba dëppoo li nga xamante ne moom la yoon di laaj, muy que ne na indi des preuves palpables. Et puis beneen affaire mooy que ne la flagrance, muy flagrant délit, amut ay levée immunité parlementaire am déet, loxo ci poche la. Te moom ba muy wax foofu la toog, ñëw sol costume am, wax ne xaw ma ay Cheikh Diba dafa fekk lii ak lii ak lii. Na andi preuve quoi. Xam nga ñun bëgguñu Ousmane Sonko di tâtonner, ay nitam di tâtonner, ñun loolu lañ bëggul. Nañ fexe ba li nga xamante ne, parce que tuuma dafa garaaw, tuuma candidature Ousmane Sonko tuumaal moo tax mënatul doon dara ci réew mi ci benn ndombol tànk. Boo gisee muy xëccoo Assemblée nationale sax, tuumaal moo tax. Mais ñoom li may wax chaque jour, dañu am mille sens dëkk ci benn système religieuse boo xamante ne wax dëgg képp ku fa dëkk dañ la naw. Mais Cheikh Bara à la fin doo comprendre moom mooy kan. Léegi nag yaa doon jàpp ne gardien de la révolution ku ànd ak moom kenn sañu la tëj. Léegi dañ bàyyi ba jour bi nga xamante ne yow ci sa wàllu bopp moom la sa chef guide de la révolution toog ci siège bi, ñu fekk la ci kanamu Ousmane Sonko, déjjati la, yóbbu la section de recherche. Te bu andil preuve, dama jàpp ne moom députation day xam, parce que nit doo tooñ nit bëgg a langaa moom balaa nu kii raay, tooñ baaxut.
Façon bi ñu ko defee, c'est un message ah.
C'est un message. Dañoo bàyyi ba ki mu yaakaar toog, mu daw ba làqatu ci foofu. Jour bi ñu takkalee Ousmane Sonko écharpe bi, ci lañ ko jaw jàpp. Maanaam ça veut dire Sonko daal, même bu dul tous, buñ ko tooñee moom du lu war. Mais nag bu fekkee ne da nga bëgg di nëbbatu ko si ginnaaw Ousmane Sonko pour def loolu la neex ci askan bi, pour man loolu mënta jàll. Et puis beneen affaire bi mooy que ne dañ ciy gis la grandeur du président Diomaye, parce que Diomaye ñaari yoon procureur dafa bëggoon autosaisir ngir tëj Cheikh Bara Ndiaye, mu opposé wu ne bu mu fi amee non non, bëgguma ko parce que Pastef la, lii ak lii, le plus garant encore diggante Sonko ak Diomaye moom bëgg ko. Léegi imagine toi, dañoo bàyyi nag la daloon yonente bi ak saaba ba. Bi mu saagaa yonente bi, mu ñëw ba koy ñuus, waa ji tufli ko, mu ne non, tufli di mu tufli dootuma la dóor parce que dañuy jàpp ne sama bopp laay doxal. Mais boo gisee Ousmane Sonko, Cheikh Bara dafa nëbbatuwu ci ginnaawam di def lu ko neex, Diomaye ba ko ci biir. Léegi il a fallu mu daal une personne privée boo xamante ne mooy Cheikh Diba. Léegi nag yoon ñëw dal ci kawam bii paa nag, bu fi kenn wax ne Diomaye et consort, moom na wax ne Cheikh Diba rek, parce que Cheikh Diba la waxal lu amut, ne ko sàcckat la, 100 milliards la sàcc et consort. Démb ba tey da nga gis Pastef di tas Cheikh Bara naan moo fi ëpp information, parce que Cheikh Diba luubalkat la, mais Cheikh Bara Ndiaye moo ko dénoncé.
Mais il faut Cheikh Bara jërul buñ ko tëjee Pastef bu am ku leen di communiquer li yenn communiquer moo nekk seen bouc émissaire.
Mooy seen loolu la. Am na ko wax démb, gis nga Pastef ni ñuy demee lenn la, lépp luy ñaawteef bu ñu ko bëggee fësal ci benn kàddu la ñuy xaar fay ko, xaw ma dañ koy fay am déet, mais ci Cheikh Bara la ñuy dem influencer ko, mu ñëw saaga ñi muy saaga, def ay émission dem.
Baar tabaski fële.
Fa lay tabaskee bu fekkee indiwul preuve kay.
Mais
Bu fekkee indiwul preuve. Beneen bi mooy aji gis nga ndey yu ne la Moustapha la kii waxoon Ousmane Sonko rek, le député du peuple là, maître El Hadji Diouf, mu ne dëgg la, yaayu Ousmane Sonko, Sonko du tous, mais yaayam jur na ministre. Moom Moustapha Diakhaté moo xam ne man tamit du ma dara, mais au moins nekk naa député. Mais ñiy saagal Ousmane Sonko ñoom lan lañu? Parce que pour man fii ndey bu ne bëggoo ñu ne la Pastef bu bëggee wax ay ñaawteefam ci Cheikh Bara la koy jaarale.
Waaw, sa doom la koy jaar xam.
Loolu la war a bañ. Ñoom bouclier lañ ko def.
Bouclier lañ ko def. Léegi nag mooy Ousmane Sonko dàq nañ ko, ñu ngi xaar Conseil constitutionnel ndax dina ñëw am déet, kan lay favorable xamuñu ko. Mais histoire dina wax ne kamu doon yaakaar, maanaam jour bi ñu ko falee lañ ko fekk ci wëtam, dëjëti ko, section de recherche yóbbu ko. Mais li tax ku moom xar bi nga bàyyi buum bi, kan moo fa tudd waxu Cheikh Diba? Yow bi ñu jàpp mu ngi mel ni Ñu xëy rek jàpp la nga naan non, mburu bi du man, lekkuma ko kan moo fa tudd mburu?
ngay jiñ Cheikh Diba. Mais naka la Cheikh Diba mën a comploter ak Diomaye pour di jàppalu Cheikh Diba, alors que pour di jàppalu Cheikh Bara, alors que Cheikh Diba ba mu nekkul ci gouvernement bi?
Il paraît
Non, tooñ la rek. Xam nga ñoom problème bi lan leena la mooy Ousmane Sonko def nañ président, def nañ ko ministre, jàllut. Nit ñi xam nañ ne li ñu doon yaakaar ci moom amu fi. Ñu dem ba am déception. Léegi dañ xam ne comme Cheikh Diba économiste la, ñu ngi doon tiit barki démb ñu def ko premier ministre, te bu ñu ko defee day décanter la situation économique. Léegi ñu bëgg ne nañ na ko Sénégalais yi wàccu, nañ ko xeeb. Cheikh Bara ci manœuvre yooyu la nekkoon pour dénigrer ki nga xamante ne mooy Cheikh Diba. Mais gis nga, de un wax na lu amut, ñaar yu amut la, parce que émission boobu émission wax mu dañ la.
Non, dogguma la de, baal ma, dogguma la de. Mais nga baal ma, mais xam nga lu naar bu ndaw bi wax.
Ci bu mag ba la ko gisee.
Ci bu mag bi la ko gisee.
Waaw.
Cheikh Bara dafa am ku ko yónni.
Ah bon?
Si Cheikh Bara dafa am ku ko yónni, te ki ko yónni xam nañ ko.
Ku ko yónni?
Ah, mais kan moo ko yónni?
Laaj naa la.